Ne Sëñ Tuubaa war na koo bëgg rek mu ne ca fi ne buñ jàppoon ne Sëñ Tuubaa bëgg na football, buñ xëyee ñun ñëpp ay kilote la ñuy sol. Sang si fi ne Sëñ Tuubaa dong lañ bëgg. Buñ jàppoon ne Sëñ Tuubaa football la bëgg, bu ñuy xëy di ko jànge. Dinaa wax ni maxtu yi nuy takk, dañoo jàpp ne Sëñ Tuubaa maxtu lu bëgg, waaye gis nga buñ bëgg, bu Sëñ Tuubaa bëggoon bay jëndi nag, buñ subaa ñun ñëpp seeraas la ñuy dem wut bay jënd nag takk. Ñun amuñu bëgg, amuñu bañ, Sëñ Tuubaa la ñuy wër. Sëñ Moussa Ka loolu la wax. Cheikh Samba Diarra Mbaye wax na di moom ku pànk la, ndax daa xëy rek dajale gaa yi cey sama woote bii ku xëy mu tabbi am noppam tamu yi tàngam lu def boppam ku doy xolom ba mbaa lëkkul ba xam. Ñu ne ko koy waxal, mu ne mbooleem alaaji laa di woo, booleeg muqaddam laa di woo, booleeg seex ku ma ci woo na ni labbayka mbaa na xam loo leen di doye. Mu ne di leen yëgal ki ma fi gis, ki ma fi gis ku ko fi gis te andul ak moom ku ko gis gënu fi mbaa sëfal xorom. Na ngeen ma laaj ki ma fi gis, sangub jamono laa fi gis, dal leen di ànd ak ki ma gis bu kenn dégguma turam. Say suyuuxi Ahmada, kii moo fi tegtal Ahmada, di fi tagg Muhammada ba mu dugal ko biir këram. Cheikh Ibrahima Diop la Masari ne du ngeen ma may wax ci ñaari baat? Ñu ne ko waxal. Mu ne bërit moom arab la wax ne inirtaaha murtaahun, inirtaaha murtaahun li max nan yasurruhu fa inni li Tuuba aw ila Mbakke raihu wa ama gada gadin ila Misra raihan fa inni ila daari salaami la raihu. Cheikh Ibrahima Diop almasari nee na bu ngeen gontoo wuti Misra mbaa Makka mbaa Madina ngir di fa wuti lu baax, nee na fii laay resté, du ma ci paasante diggante Touba ak Daaru Salaam. Fi la ngënee li Yàlla yëpp di daje, Cheikh Amadou Bamba fi nekk. Ñu ne ko Masar, kooku nga wax moom mooy kan ba war a am loolu? Dañoo bëggoon nga misaal nu sa sëriñ bi ci yeneen sëriñ si. Mu ne aka yomb, ne leen inna suyuuxa nujumun yustadaau bihim wa anta samsun liman la bi xadib sara. Sëriñ si yéen ay biddiw ngeen. Biddiw nag léeg-léeg am na biddiw yu dut feeñ, xam nga bis yu dut feeñ bis set, léeg-léeg mu xuuy fii, léeg-léeg mu dëggaat. Ñaare sax bu niisee di waaj a taw noonu, biddiw yi duñ far feeñ benn yoon. Waaye Sëñ Tuubaa jantum njolloor la moom. Fii ne boo bañee Sëñ Tuubaa naan jant bi du ma xool damay gëmmu, say bëtay tàng nga xam ne jant baa ngi dox, yow yaa doxul. Waaw, noo mën a def rek xam ne sëñ baa ngi dox moom. Loolu Cheikh Ibrahima Diop Almasari yi wax. Sëñ Mour Diop Paxa sultaan arifina billahi ne leen waa gars yi du ngeen ma ci may ñaari baar? Ñu ne ko duggal. Mu ñëw daan ne ko antal xadimul fardul lasi laa yujmau wala yusanna bal xayruhu yujmau. Yow kenn nga Sëñ Tuubaa. Ni ko ku dul yow am nam ñaareel mbaam ñetteel. Ni ko bokkoo ci kuréel ñu di limaale, waaye bal xayruhu yujmau, ku dul Sëñ Tuubaa ci kuréel gi la bokk. Lu waaye garaaw garaaw nag bu booy lim gars yi ba nga boole ko ci de. Course bi xam nga ku jël pee Yàlla herbité course bi. Li ñuy course mooy ko dàq liggéey yonent bi. Sëñ bi ne damay daw ba yàgg am ko ma gàll loxo, ma ne gees nekkat suñu borom, mu ne Ahmad taxawal, jël nga pee. Ma ne xadamani llahu ala alqudaami bil Mustafa musabit al aqdaami, allahu qad jaalani qadima bil Mustafa la si xawa taqdima. Cheikh sëñ mu Diop xam moo wax loolu. Te ñii ma lay wax ne kenn ku nekk wàlliyu nga. Sëñ Baaram sëñ Tuubaa du ngeen ma may wax ci saabaay? Ñu ne ko dikkal, war nga cee mën a wax di. Sëñ Baar ne huwa al imaamu alladi maa xaaba saailuhu fa saailu sayqi yahwi faaxama sala daaka alqadimu allazi najal muridina min kaydil marid fa asu suula wal malala. Imaam ji nga xam ne bu déparé wuti nguurug Yàlla.